Cheikh bi, kii nee na moom day bisu àjjuma la judd, waaye nag nee na gis na tolof tolof yu koy dal yépp ak di ko gaar ci dundam ak ci ay metit ci bisu àjjuma lay doon. Nee na ci la yaayam faatu, ci la baayam faatu, ci la mu ko accidenté, nee na ak yeneen ak yeneen daal. Mu ni nag mu jàpp ne kon bis bu diis la ci moom, tax na mu wàññi ci ay activité am, bisu àjjuma dootu ci defati lu bari. Mu ni ndax loolu mu def noonu baax na wala déet?
Alhamdulilah, bisub àjjuma la juddu, gis na ay tolof tolof yu ko gaar ci bisu àjjuma. Ala kulli xaal, bis yi moom ndab la rek loo xam ne suñ borom tabaraka wa taala moo ci def lu ko soob. Àjjuma du mooy dogal, gaaw du dogal, dimanche du dogal, altine, talaata, àllarba, alxames, bis yorul ab dogal bu muy dogal. Sun borom tabaraka wa taala mooy dogal ci coobareem ak kàttanam. Li mu dogal tànnal ko bis amal ko ca da cay am. Àjjuma jooju yi mu wax, bu seetlu woon dana gis ne am na yu ko yum ci am yoo xam ne itam yu baax la. Kon bis bi moom jër ta ragal bay wàññi ay activité wala mel, moo xam wàññi na activité yi wala yokk na ko. Su borom bi tabaraka wa taala dogalee ci moom aw yiw wu ko war a dal ci àjjuma, da koy dal ci àjjuma ji. Bu dogalee safaan bu ko war a dal ci àjjuma ji, da koy dal. Kon na jël boppam jox ko sunu borom tabaraka wa taala, wakiilu ci moom, di tàllal ay yoxoom di ko ñaan, bàyyi ko boppam nag mu jëfandikoo ci moom coobareem. Wallahu taala alam.